Dans l'information, dans le partage d'information, ñun ñii ay rakam, yow xam nga ci dara. Ñun ñii, Madiambal tey mënoon na def rétention de l'information, mënoon na taxaw daane damay def scoop, mënoon na taxaw xalaat sa situation personnelle. Li ko dal dafa metti. Madiambal jooyul, jooytuwul, mais pour Sénégal mu taxaw, ay faussaires nekk fii, Ousmane Sonko nekk fii, ku ne mu tam la dëmm, ku ne mu jiñ la sàcc, ku ne mu la moom mooy monsieur main propre, te mu sa propre, mu sa set, jubul bay jubal bay jubbanti. Mais ku mel noonu jéem a toroxal Madiambal, mais fii la ñu instrumentaliser doomu Madiambal Diagne, naka porté ko ne naka porté sa papa plainte. Loolu lan moo gën a métti loolu? Mais ñun ñi ñëpp lu ñu daj, li Madiambal daje gën a ëpp, moo gën a métti. Mais ku mel noonu nga xam ne lépp lu ko dal xeexal Sénégal moo tax mu dal ko. Ku mel noonu boo taxawee am ki te bul dara sax, ñun corporation bi dañoo respecté Madiambal Diagne. Suñu kilifa la, te kenn mësu ko dégg suñu ñàkk fayda, kenn mësu ko dégg muy doxaan x fii wala muy doxaan y fee, di namp à gauche, di nampale à droite, dégg nga, si digg bi di traversé, di namp fii, namp gauche, dégg nga. Madiambal kenn xamee ko weng weng. Madiambal kenn ñemee ko ba taxaw ak moom naan ko 10 000 francs ngi nii, dégg nga, saagaal ma ngeer, saagaal ma Abdourahmane Maïga. Ndax Madiambal dafa yor ay entreprise, milliards yii ñii di wax ba mu koy yor boobu, yor million yombut, kenn ñemee ko ci. Kon kilifa ko toll noonu, boo ko bu fekkente ne ñemewoo, bul ko jël, looloy dëgg.
Baax la de.
Bu fekkente ne ñemewoo ko, bul ko jël. Mais Madiambal Diagne, ñun suñu xeex bi, Madiambal Diagne est extrêmement important suñu xeex bi. Li muy wax ma li Abdou Nguer wax dëgg la. Abdou Nguer dafa résumé lu dafa wax lu am solo. Madiambal Diagne bu du woon Ousmane Sonko ñu cëpp cëpp ci town ba tey.
Waaw.
Mu fi cëpp cëppi, dégg nga, di jonger, di jalonné nu mu ko neexee. Mais ku mel ni suñu champion bi, boo bu fekkente ne ñemewoo, da ngaa ragal wala yaa ngi gérer ay situation, mais Madiambal bu ko jël, bu ko jël, c'est très simple. Madiambal mosul def demande d'emploi néew. Madiambal ñàkk fu Madiambal bu xëy suba di def tweet, ñëpp partagé ko partout, ay millions. Madiambal tweetam yi en 30 secondes des millions de vues la am, des millions de partage. Mais kooku dafa soxla ma jëm, ñun ñoo ko soxla, soxlawu ko ba pare bu généreuse ci partage information. Yow da lay woo, man Madiambal, parce que chaque jour on est au téléphone, man ak moom tous les jours on est au téléphone. Des fois damay am ay information, man mii ñu ma koy jox, mais moom laay woon na ko: grand, ndax est-ce que lii nii nag nangam? Mu ne ma moom confirmation, mu ne ma xaaral ma vérifier. Léeg-léeg sax mu jox ma daal ne ma non, lii nii la, mais wóoru ko nangam nangam. Il est extrêmement généreux en information. Kon ku mel noonu doo ko muy sa confrère. Moo ëpp njariñ leen ay sagaru nit yii ñoom Ousmane Sonko ñii. Ousmane Sonko nekkatu fi, mais même ba mu fi nekkee, man mii ba ñu jëlee ba ñu tëjee may mën a bloqué Pape nu mu tudd kële, Pape Ngagne ak Ak Babacar Fall.
Babacar Fall, yow.
Mais man damaa woo Madiambal ne ko grand, nañu émission fii laa ko njëkk a waxee. Mu xoolal te moom mu ne ma man ka damay ba ñu ñëw wax ak yow.
Yow la yóbbu.
Ñu yenn la yóbbu. Ma ne ko nañ ma yenn yóbbu.
Je suis
Waaw, je le jure. Xoolal, mais xoolal yow Madiambal, yow ni muy jéem a protégé, daf ma ne carrément non sister, damay bañ jël nga wax ak man, ñu yenn la yóbbu, parce que Madiambal était te gis nga, il a dit, il s'est reproché, il a culpabilisé le fait que ñu jàpp may mën a jàpp Babacar. Man ba ma ko wax, daf ma ne non sister, dama bañ ñu ma ne ko nañ ma yóbbu. Ma ne ko ce serait un honneur, man Aïssatou Diop Fall journaliste, ñu jàpp ma, convoqué ma parce que damaa interrogé un confrère Madiambal Diagne. Mais kooku c'est une fierté.
Fierté la de.
C'est une fierté. Te man ba ma jël Madiambal, Ousmane Sonko ñu ne faax toog premier ministre, Bamba Cissé na faax toog ministre de l'intérieur, Yacine Fall na faax toog, mais dara xew ñebbe. Te nag dama ne Madiambal document yi mu jox may mën a diffusé wu ko, man mii maa xam naan daj fii ci télé bi.
Rajax.
Rajax laa koy def. May mën a nee naa la ma kii Madiambal, te wax naa ko ñu ngi préparé man ak moom.
Demee ci xel.
Prochaine sortie Madiambal, dama ne prochaine sortie Madiambal Diagne Public SN TV, ma ne ko daj. Te man dama am, du am problème son, du am problème rien, daj laa soo paree dañ ma yem yóbbu, ma tëdd nelaw, dafa maa bëri bor.
Waaw, wuy ma, maanaam pour jeexal.
C'est important.
Parce que sama heure ngonal jot.
Eh, même sama jàmm yow.
Dama ne.
Xaaral, terminé guñu mu yabaate ba nga Sama heure lu mu xat-xat mu dugal ay affaire yow yéen sa nga mën a àndal, Cheikh yi nga mën a àndal.
Dama ne. Cheikh do ànd.
Moo tax yaa Cheikh yi sama yoon nekk suñu diggante yi ñaar, yéen a yem, ay nampeur ngeen.
Sama grand.
Grand nampeur ak petit nampeur, nampeur majeur ak nampeur mineur.
Yaa ngi may tooñ de.
Non, dëgg la, mais dama laa xam, dama laa faale. Faale ma faale Cheikh Yérim, Cheikh Yérim a ko jàngal namp.
Yaa ngi may tooñ
Xoolal, Cheikh Yérim Seck moo ko jàmbal moo oui moo may Dégg nga, ma demul fenn.
Kii ci Doudou Coulibaly la.
Duñu ànd ci yooyu.
Ma ne la.
Non.
Cheikh Yérim moo ko jàngal lu ñuy nàmpee.
Duñu ànd ci Cheikh, kilifa la, duñu ànd ci yooyu.
Yow dimbali ma, nàmpeur.
Waaw, wuy ma.
Àggali dama ko xaar ba ñu pare sama nga doo ko dem fooy dem, xaar ba ma pare.
Xam naa ne ñeme nga ma daal.
Faale ma, dama laa xama tax ma ñeme la, dama laa faale man. Ñi lay faale xam nga ne bokk ma ci. Àggalil da nga réglé ba ñu pare nga doo ko dem nàmp ji, dafa lu nàmp moom pour moom samedi nàmp wër di nàmp. Demal bala ngaa jóg di nga wax ba doog a dem, waxal.
Bàyyil ma jeexal foofu de.
Waaw.
Dama ne responsabilité Madiambal Diagne, man am na lu ma si xam.
Ñëwal.
Ci responsabilité, c'est-à-dire que lépp loo xam ne day yàq wala day yàq réew, man du ma dégg mu si wax.
Dëgg laay insister.
Day alerte.
Dëgg la.
Chaque jour day alerter, nangam am na, def leen nang te lépp lu Madiambal tiwite, c'est-à-dire que intérêt Sénégal la.
Billaay.
Wërta am.
Billaay.
Am mu wax sénégalais yi nangam di wërta am te am na.
Dëgg la.
Révélé fi yu bëree bëri.
Te kenn musu ko weddi.
C'est-à-dire que pour respon wan leen ne man maa ngi moom bokkuñu. Madiambal Diagne jàpp nañ doomam.
Billaay.
Jàpp jabaram. Jàpp sëriñam. Ñaari doom lañ jàpp.
Wallaay, ak jabaram.
Ñaari doom yëpp Rëbës lañ ma fekk.
Dëgg la.
Ñi ak sëriñam Rëbës lañ ma fekk. Ñoom ñëpp daan nañ bokk bool di añ. Jàppaale jabaram ju feebar.
Dëgg la.
Kan moo leen jàppoon?
Usu.
À part, mais même bu dee usu, ab juge moo leen dugal.
Dëgg la, dëgg la.
Idrissa Diarra.
Dëgg la.
Parce que ngeen dégg Madiambal bindal ko dara?
Yow pourtant wax nga dëgg de yow.
Pourtant bu mu yaakaar ne Madiambal xamulu ko dara.
Mais wax nga dëgg yow.
Xam nga ne ku mën a yanu ji usu ñëw teg ci taabal ji.
Faale.
Du ab fonctionnaire la jaaxal.
Billaahi.
Mais mosoo dégg mu bind si.
C'est vrai yow. Te leen a xamal.
Kan moo Kan moo def réquisitoire bi leen jàpp?
Kële.
Procureur.
Procureur ba.
Sila.
Sila.
Parce que ngeen dégg Madiambal bindal ko dara?
Mosul ko bindal dara.
Ku xajul ci ab premier ministre, du fonctionnaire bi ñu nommé. Xajul ci moom.
Dëgg la.
Xam nga lu tax defu ko?
Dëgg.
Protéger la justice.
Billaahi, na républicain.
Xam nga lu wax mu gën ma. Man moom, képp ku ma jàpp, ñi ma jàpp lu nii sax. Ñi ma jàpp lu nii sax, yaakaar loolu dama ko fàtte.
Doo ko fàtte.
Làng la nag. Jekku la. Làng la rek, da ngay jekku tey, suba ñu jekku la. Ku dégg ancien moom fi ñuy fekk.
Waaw.
Ku dégg ancien. Ancien boo mën a doon. Ancien boo mën a doon nga dégg ko te jëflante woon ak ñun, da ñuy fekk fii. Ancien nit moom amut.
Ancien lan amul?
Ancien nit amut.
Kii du nitu dara.
Ancien nit. Non, ba tey doo dégg ñu ne ancien nit. Ancien nit moom doo ko dee ah kii de ancien nit la woon. Déedéet, mais ancien nangam la woon, ex nangam nangam la jiite woon. Yooyu yëpp bu jàllee sax retraite day am. Mais xoolal fi position bi Madiambal nekk, sori nag. Mënoon a yori cartouche, fonctionnaire bu ne mu fuyee la tuyee tiré boog fo fonctionnaire bu ne mu tiré la, jël say information jàll ci mbedd mi, ñëpp xam li ngay def. Mais defu ko de. Parce que chaque jour mu ngi def am ay réserve diggante ak justice pour bañ leen a fragiliser. Léegi ñi nga xam ne nag ñoo nekk ci kanamu justice, di def ay dossier, di monter ay dossier, di def yàkka sudul noonu, gisoo ñooñu lay amul problème.
Dëgg la.
Pour di leen wax jubantiku. Y a des réunions yu bari yoo xam ne man mi nga xam ne sama information bariwul sax dama koy yëg. Ay nit di ko def. Te moom da koy yëg. Mënoon ko jéebaane.
Dëgg la.
Mu naan la diw ak diw ak diw ak diw def nañ réunion téléphone nangam heure tel jour tel. Nga koy xam.
Dëgg la de.
Soo ne ko grand, mais lii, lu tax doo ko jàllale? Ne mu ne non, parce que damay éviter nit ñi di jaar ci man pour mën a am accès ci justice. Di leen.
Ay doy dal, dëgg la.
Xoolal ma biir responsable.
Billaahi.
Léegi Madiambal nag bu demee di raag ak ay politiciens. Kooku ñun xam lu ñu ci mën a def. Seetaan, nekk téléspectateur, toog ci kaw.
Taxaw na def armé wu pour.
Armé du seetaan.
Ku bëgg a laa
ñu xam ne journaliste mooy xeex ak ay politiciens.
Merci. Merci. Te ñun ku ñu war a sotle.
Te bu far mënee am, ñun Madiambal Parce que xam nga lu tax?
Ñun Madiambal la ñuy far. Dëgg la.
Waxaguñu lu deñ.
Déedéet. Très bien Nguer, très bien.
Waxaguñu lu deñ.
Dëgg la.
Madiambal révélé woon na fi benn plainte bu ñu defoon ci benn ministre. Am ko ma woo ne ma non booy, loolu du dëgg ndax nangam. Ci suba sa damaa dem tribunal taseeg avocat bi bind plainte bi. Mu ne ma loolee Madiambal wax, plainte bi mu ngi sama bureau. Médiation moo am sax moo tax ma arrêté poursuite, mais dama ko naroon a continuer.
Dëgg la.
Mu ne ma li mu wax dëgg la. Te man kee ma ngi may woo pour ma démentir lii Madiambal wax de.
Xoolal loolu.
Maanaam moom ma ngi may démentir loolu li Madiambal wax.
Alors que yow kay.
Alors bi ma demee tribunal, taseeg avocat, mu xëcc ma ne ma plainte boobu Madiambal wax ma ngi ci sama bureau. Ne ma lii ak lii ak lii la affaire bi demee. Ma ne ko baax na.
Xool loolu.
Parce que am na ñoo xam ne dañuy war a ñëw démentir yónni. Moomu mii toog dal na ko. Toog naa ci télé bi def émission, am ku ko woo ne ko démentiral ngeer.
Nga ni?
Waaw, mu ngi nii toog.
Démentir ngeer.
Waaw, mun mu ne ko kaay ma defal ma jël la.
Ñëw.
Nga démentiral sa bopp.
Maa doon présenté.
Moo gën a gaaw.
Émission mu ne ma naa démentir ngeer. Ma ne ko ñëwal yow.
Ñëw.
Kaay ma jox la antenne. Xam nga journaliste moom, affaire c'est très simple. Waxal nga ma, bëgg naa tontu, ma attaqué la droit de réponse, nga taaj ma fi nga ko taaj, ma wax samay wax, man ma séddale leen, askan bi àtteel seen bopp. Moo gën a gaaw, gën a yomb. Bu kenn jëlal kenn engagement di weddil quoi que ce soit.
Dëgg dëgg.
Man képp ko ma wone ma diw li mu wax du noonu, demal weddil ma yi Mbàkke si la def mbarakata yi, man yi néew ma ci.
Déedéet, weddal sa bopp.
Man ngaa weddi.
Waaw.
Am nga tiwit, man sax mën naa la koo kiyal, stateel, partagel la, ñu ne diw weddi na ma, dimbali la ci partage ji, xale yi tapote mu dem. Mais jéem a leen a weddi. Madiambal daal amee nañ ko njukkal.
Waaw.
Man xam naa responsabilité bi ci moom. Xam naa ni muy protéger la République. Wax dëgg Yàlla, loolu man dama ko xam.
Te def ko pour dara.
lim man dafa ko Lim yor ci information bu doon man la ba tey fayu naa.
Dëgg la, dëgg la, ak man mii.
Fayu naa.
Dëgg la.
Parce que dañ maa jàpp, nappatuma, jaay ma doon, jotuñoo jàpp sama jabar.
Wallaay, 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 Wallaay.
jotuñoo jàpp man rek lañ jàpp. Naqar boobu, xañ giñ ma xañ màggalu Tuuba, ma leen ko baax.
Wallaay, wallaay.
Madiambal nag ñu xañ ko ay jour jour dëkkam, téye njabootam ci Te ña ko def laa la wax.
yàq deram partout.
Billaahi.
Moo leen gën.
Mandat dépôt doomu Madiambal yi, bu fekkoon Madiambal jóg na uniquement pour yàq leen, uniquement mu tax koo jóg. Ah déedéet, kon kenn heure bi kenn waxatu.
Wóor na Yàlla.
Mais kon dañuy jaar ci moom, di dal ci ay justice, di leen waxal naka sudul noonu, te ci ñaan sukkandiku ci information Madiambal pour dal ci kaw justice. Loolu la doon éviter. Moo tax ci usu rek, parce que usoo ko déclaré guerre. Muy guerre ak usu.
Te fa la commencé, fa la Génn ci.
su yoon newul nag. Mu xoolal guerre Madiambal ak usu, ñëpp laay waxal. Muy magistrat, muy directeur, muy ministre, muy journaliste, ku ci sa yoon newul, supporter Wutal koo supporter daal, toog ci kaw tribune bi, maandu ca.
kese.
Xol nag mooy faral ku ko neex faral, mais maandul seen diggante.
Dëgg la.
Sinon ku ci dugg nag Tëmb.
tëmb.
Gis nga ñoom bàcc li ña ci doon jéem a dugg ci plainte Ahmed Diagne ba ak ñooñ di dof dof.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg yow.
Plainte Ahmed Diagne.
Waaw.
Di dof dof loo ko kii.
Wax nga dëgg.
Ba ma fëggee rek nga gis jinax yu bari génn, ku nekk wiccaxu dem toog sa coin, wax ji jeex. Nañ ci maandu. Grand bi daal nañ ko ñaanal mu wér.